Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Loolu moom la ñu tudde baaqiyaatu saalihaat. Lu tax ñu tudde ko al baaqiyaatu saalihaat? Mooy yii des yu baax yii des ba faw, ndax yoolam dafa bari. Dañu ne baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi 33, boo sëlmalee alhamdulilah 33, allahu akbar 33, muy 99, nga ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mu téeméeral ko. Bu la neexee nga boole leen subhaanallahi walhamdulilah wala akbar, subhaanallahi walhamdulilah akbar, ba muy 33. Am na ci ulama yi ñu ko wax. Nga ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika qadir, bàyyi woo ko, boo dee dem àjjana. Ndax subhaanallahi ci boppam, alhamdulillahi ci boppam, allahu akbar ci boppam. Alhamdulilah dañ ne yomal xiyaam kenn du ko teg ci balance bi di ko peese, ndax dafa ëpp balance bi, day fees asamaan ak suuf. Kon jëmm di ko bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ko wax 100 yoon, yomal xiyaam kenn du la gañe, kenn du la ëpp yoon ku dul ku la ko ëppale lu mu ko wax. Boo ko dee def 100 yoon su nekk. Kon al musabbahaat yooyu, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, mujj subhanallah ci boppam.